Ay bitig ba kenn du fa nekk instant yii nii.
Waa jeex na, baa ma dugg dóor ko taf taf.
Heure jumaa la, ñoom ñëpp xoolal ay arabisant lañ, dañuy julli ji.
Waaw.
Bitig ba instant yi kenn kenn. Boo duggee ramasser lépp.
Léegi baa ma dugg.
Ma jaayee jox la lekk.
Grand.
Non, dama lay jox lekk, t'inquiète fils, xoolal yow, xoolal.
Non, dama lay wax rek.
Góor nga yow, xam naa la. Xoolal, bitig baa ngi nee, xoolal maa ngi fii taxaw di lay xaar fils.
Léegi léegi yox la jëli ko.
Yox la, demal demal fils.
Yii àdduna bi daa ngelaw de, moom si jaaxal àjjuma xam ne da daan tàng. Zal.
Ça va grand sœur?
Zal, si loo nekk, loo def fii?
Ça va bien, maa ngi cool. Moo ñëwoon fii doon jënd ay bagage.
Dama jënd ay bagage.
Waaw.
Yow kay jënd moo ma
Ku la jaay?
Fii borom bitig bi Isa yéegul ci kaw.
jaaxal kay. Yow mënoo jënd, kan moo la jaay bagage yi? Déedéet Zal, fii kenn yegul ci kaw. Noo def ba jënd bagage yi? Boutique bi man maa ko moom, man maa fi nekk, man maa ko gérer, maa ngi ndey. Waaw. Ah, noo def ba yor bagage yi, Zal?
Grande sœur, dañ toog 2 minutes ma expliquer la, comme ça nga mën a comprendre.
Zal, loo may expliquer?
S'il te plaît, dama la ko ñaan.
Non, jaru ñuy toog, nañ wax nii rek. Ah
Non, s'il te plaît, dañ toog 2 minutes, juste 2 minutes, juste 2 minutes.
non, waxal rek, waxal. Waa léegi waxal fii ñu dégg. Nu mu tudd?
Zal.
Zal, waxal ñu dégg. Taxawal, taxawal.
Magam lay àndal.
Ah Zal, waxal ñu dégg.
Waaw, magam lay àndal.
J'ai pas compris man.
Bon, en fait benn grand moo ma yónni quoi.
Benn grand moo la yoon fii.
Waaw, moo ma yónni fii, am lu may lijjanti loo ma di ko lijjanti.
Nu mu tudd?
Nday xaaral ma teg sama sac.
Kan la?
Grand am di ma ñëw.
Wa ay turki jàmm. Barki démb fii laa leen fekk ngeen toog di waxtaan, di mbeeraay, di fëlaale, di sànneeku, di bitar ñi ko, di bërnga ba egg appayage ba.
Nga ne
Grande sœur, taxawal ma
Xamoon
grand kan moo la yónni?
expliquer la.
Dangaa juum xanaa.
naa ni lii dina la dal.
Taxawal ma expliquer la.
Nga ne ko la yónni, nga ne ko la yónni.
Grand am di mignon.
Ndax am ni moo la yónni fii?
Oui, je pense que mi ngi fële sax taxaw di ma xaar.
Am di meen
Am di mignon men.
Taxawal, xam nga nu ñuy def.
nday daa juum de, xaaral. Am di moo la yónni.
Taxawal, taxawal, daa juumam juumul. Wool ma, woo ko animu, woo ko téléphone, nga ne ko bagage yi nga jël daa bari, attanoo ko, na ñëw jàppale la, nga ñëw jël ko.
Je pense que mi ngi woon koñ bee ah.
Woo ko, woo ko téléphone, woo ko téléphone.
Ay ndey, am di sax moo def lii.
Yow toogal, dama bëgg nga toog.
Mais grande sœur, doo taxaw ma expliquer la.
Sit down sit down please, ma xool. Sit down please rek ma xool. Eh, jéeg bi, jéegu 190 000 giga bi dina ko régler.
Waaw, bàyyi Zal mu ñëw toog. Zal kaay. Waaw, bàyyi Zal kaay.
Zal, toogal.
Kaay toogal.
Jéeg bi dina ko régler. Yow toogal rek, toogal, toogal Zal.
Kaay toog nii. Zal, am de la yónni.
Da ngaa jël am di million rek, nga yaakaar ne am di million moo moom place bi. Am di million nga jël ko, fal ko rek, aj ko ci kaw ni doo ko dàq.
Ay ma waaru naa de.
Sëñ, nu mu tudd, sëñ Saliou?
Waaw, sëñ Zal wuyu.
Zal, woowal am di, woo
Oui.
Ay ndey.
ko. Tungu ne du teew ñi nataal. Dëgg gi ma lay wax ci am di chaque jour nga di ko weddi.
Zal, yow tamit.
Gis nga, su fekkoon li ma lay wax ci am di yëpp du dëgg, barke yonent bi, su ma rombee pour ñu may ma clémentine.
Ay ndey, ndey dama waaru. Nga man gëmaguma ko. Wooteel, wooteel. Am di
Non.
Su ma rombee pour clémentine lañ may jox.
changé na.
Non.
Woo ko.
Woo ko.
Am di sa man gëmuma li ngay wax.
Yow wooteel, wala man ma woote police rek.
Wooteel. Déedéet, xaaral, xaaral, xaaral ndey, ndey xaaral.
Waaw kay,
Jàppale ma, xaaral.
lii moom dese na maa leer, parce que am di moom xanaa gàcc sañul lii.
Ay ndey, am di barki démb laa ko woo fii wax ak moom.
Gor dëgg moomul lii. Yow bàyyi ma, man bàyyi ma. Yow la am di def baax na.
Ay ndey.
Soo bëggee dalal bi ngay waaj a dégg, bësal touche étoile ak 1 70.
Ay waay, lii numéro, ay waay, numéro am na.
Allo fils.
Waaw grand bi.
Waaw, ci loo ne?
Mais foo nekk nii?
Man maa ngi ni si bopp ko ñu di leen xaar.
Waaw, mais dugg si instant bitig bi kenn nekk fi te bagage dafa bari.
Bàyyi li ngay wax.
Ñëwal ñu dóor lépp.
Xam nga léegi lu ñuy def?
Waaw.
Comme ñoom dañuy fo rek, liggéeyuñu.
Waaw.
Liggéeyu ramasser lépp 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 nga boo fa bàyyi dara.
Non, instant bi bu la neexee sax gaareel taxi si bunt bi.
Lépp ci saak.
Gaareel taxi ñu dóor lépp seey.
Waaw, Maa ngi nii di ñëw.
Waaw, ayca, jox la jëli ko taf taf.
Curki jàmm.
Ndey, ndey bi nga am.
Curki jàmm. Curki jàmm. Man rek. Man jeegu bassin bii rek.
Waa Zal, yow tamit. Zal lu.
Eh madame Dia, man jeegu 190 000 giga bii rek. Man dëgg gi may wax rek.
Ndey, ñii seen waa kër jub nañ jub bi nga xam ne.
Déggoo li ma lay wax xanaa, dama la dëgg gi ma lay wax. Bu ma toll woon pour ñu may ma clémentine. Déggoo li ma lay wax de.
Mooy loolu quoi.
Léegi xam nga lu ñuy def
Xam nga moo tax ma dugg ci business bi.
Zal.
Mais yow xam nga ne lii du sama waar.
Zal, boo defee li nga def ba pare doo too wax, da ngay noppi. Xam nga lu ñuy def?
Ndey, yow tamit.
Bàyyi nañ dugg fii, xaar am di ñëw, nañ dugg.
Zal ñoom.
Mais grande sœur.
Jàpp Zal, jàppale ma rek. Xam
Yow mënoo noppi. Boo defee li nga def ba pare da nga war a noppi nag Zal, noppil. Sa tur bee rëy ba kenn xamul lum la war a wax.
Ndey, man damaa jommi ndey.
Ah, di nga choqué, gisagoo dara sax. Choqué goo.
Ay waay.
Ama jël sama musóor gi sax man. Wala am di di ko fekk. Du gor sax. Sim.
Grand. Voilà.
Jël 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 ñu dem jël.
Yow kay, est-ce que ramasse nga yu bëri yu bëri?
Jël naa lépp, nañ dem ne. Nga de.
Waaye yow nit nga. Yow defal ni tuuti. Est-ce que yow nit nga?
Mais mën naa dem sax.
Non, non, taxawal, mënoo dem. Est-ce que yow gor nga? Ak sa torpedro bi ngay mel ni malmot, est-ce que yow nit nga? Am di, est-ce que xam nga gàcce moo tax nga jeex nii? Est-ce que xam nga ñàkk ngor a tax nga jeex nii? Est-ce que xam nga goree di moo tax nga ngeeru nii ba jeex, ba mel ni prématuré? Am di, yaa ñàkk jom. Waaye nag lépp rek yow la, parce que man prévenir noo naa la kii mooy kan. Yow doo gor sax, gàcce gi sëlëm ñay sangu la ah.
Ndey, kii barki démb laa ko woo.
Yow noppi, noppi. Yow madame Dia, yow noppi. Yow luñ jig njaag rek yow yaay njaag. Yow noppi rek. Yaa ñàkk jom. Am di, am sa vergogne. Am di mignon, am sa vergogne.
Muy samay tànk.
Yow noppil.
Ñàkk jom a tax.
Noppil.
Waaye yow xale bu góor nga de. Tu es majeur de et vacciné. Demal nga uti liggéey, seet loo def, mais pas jël alalu jàmbur. Bàyyi leen bu ñu waxee rek ngeen jël lépp sëf ko gouvernement. Du gouvernement, dem leen ngeen uti liggéey. Kii boo ko toppee da ngay yàqu ndax kii amul jom. Atil place bi moom na la leer ni pare nga fi. Sa torpedro ngay mel ni mal.
Xam nga kii.
Ah.
Kii.
Da nga kaa xam kon.
Defal ndànk rek kii.
Kon kii xam nga ko.
Pour man client la. Déglu mu jël si ay bagages am. Déglu moo tax ma ne ko kaay ma jàppale la. Man noonu laa fi ñëwee. Xaw ma, déglu rek, xaw ma la, déglu.
Grand bi.
Yow gis nga yow booy yéen bàyyi leen boo leen demee si bitigu jàmbur yi di sàcc. Déglul boo leen pare di xaw ma saal ko tudd xaw ma boo leen demee si bitigu jàmbur yi di sàcc buñ leen jàppee bu ma ñëwee ngeen weex du.
Noppi yow.
Boo dama lay arrêté ma ñàkk.
Xamoo kii nga ne.
Ndey sa mbaay.
Wuy ma waa xamoo ko.
Xaw ma ko tey.
Am sama téléphone.
Xaw ma ko ëllëg. Waaw kii xaw ma ko tey, xaw ma ko ëllëg ndey. Ndey kii xaw ma ko tey, xaw ma ko ëllëg.
Xamoo kii.
Buy ay sàcc lañ. Madame waaw.
Waaw grand bi. Mais foo nekk nii?
Man maa ngi nii
Waaw mais dugg si instant bitig bi kenn nekk fi te bagage dafa bari.
Bàyyi li ngay wax.
Ñëwal ñu dóor lépp.
Xam nga léegi li ñuy def.
Waaw.
Comme ñoom dañuy fo rek liggéey ñu.
Waaw.
Léegi ramassé lépp lépp
lépp. Instant bi bu la neexee sax gaareel taxi si bunt bi. Gaareel taxi ñu dóor lépp seey.
Waaw ok maa ngi nii di ñëw.
Waaw yox la jëlee ko.
Xam naa kii du baatu am di kii baatu Pa Kanka Moussa la.
Léegi kii gàcce du ko rey.
Procureur da tere lii. Enregistré nit. Procureur da koy tere. Enregistré nit. Ma ne man du
Am di
kii du man ban numéro moo lay wan ne man la ak kan ma ni la déglu ma di ay soskat ngeen man faalewu ma leen. Yéen ñëpp ay soskat ngeen man faalewu ma leen.
Am di taxawal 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 taxawal. Man ngay waxal de taxawal. Taxawal man ngay waxal yow bul dem. Am di taxawal man ngay waxal yow am di doo rus. Yow doo rus ah.
Yaa ngi may gaañ.
Yow tu n'as pas honte.
Waaw yaa ngi may gaañ.
Ngor giñ la defal fii teraanga biñ la ci. Am di génn.
Yow fii ngay naan da ngay daw.
Ban ngor?
Toogal fii ñàkk jom. Yow seen waa kër mettre la dans de bonnes conditions. Yow manqué woo dara yow Zal.
Dara sa yaay di rey boppam, sa papa di rey boppam pour yow, yow nga ñàkk jom di topp vagabond yi si bedd bi.
Kii boo ko topp.
Ñu lay dugal di la entraîner ci lu ne. Di nga sàcc nga ba sàcc sa boutique mag. Léegi lay wax léegi lan bu ray doog, bu ray doog, arrêté. Ndeye, dama sonn man. Amdi instant bi dafa jaxase sama bopp bi ba nga xam ne.
Ah.
Amdi dafa jaxase sama bopp bi fu mu nekk nii. Waaye nag instant bi moom man dàkk naa ko boutique bi. Fii moom doo fi tegati tànkam. Maa ngi moom seen naa ba seen, mais mënatul dem. Rus naa ci nit ñi, rus naa ci ñëpp, mais daal Amdi moom boutique bi génnee naa ko ci ba mu set. Léegi nag Ndeye, yow yaa fi nekk. Ndeye, maa ngi yow liggéey sa booleetuñu. Maa ngi yow dañoo dépassé ay employé ak patron. Yaa ngi dégg? Mën naa ne comme sama sœur nga. Ñoo bokk ndey ak baay. Du dëgg? Instant bii nii boutique bi damaa bëgg nga nekk fi samay bët, nekk fi samay nopp, comme ni nga ko doon defee sax, waaye nga gën ko yokk.
Dëgg la moom.
Du dëgg? Ndax man am naa ci yow confiance bi nga xam ne awma ko ci kenn. Mooy comme li ma la wax rek, ñaar ñu bokk ndey ak baay, xam nga ñaar ñooñu duñu mën a ñaawoo. Moo tax man daal yow xam nga fi ma toll, dangaa sori ci man.
Yow sama xarit nga.
Dëgg la.
Dama mel ni ku bokk ak yow ndey ak baay.
Ndeysaan.
Ñuy partage lépp.
Billaay yow.
Tey bu ñu bokkoon jëkkër sax tey dara ñaawul, du dëgg?
Ah Ndeye nag, loolu moom kafe ma ko. Bokk jëkkër.
Dama la ko waxee noonu rek di.
Ah déedéet Ndeye, boobu moom bul ko kafe yow tamit.
Dama la ko waxee noonu rek.
Sama xarit nga, mais loolu bul ko kafe.
Mais loolu dara nekk ci.
Déedéet déedéet Ndeye, xoolal feneen rek, xam naa li ma la wax. Instant bi sama bopp bi day métti bi lay am di daf ma am di merloo na ma.
Waaw, dugal ci biir nga dallu.
Dama sonn.
Waaw, jugal nga dugg ci biir nga dallu.
Waaw, comme yow yaa ma gën a xam, yow moom xam naa ne di nga gérer li ma la wax.
boo jógee dinaa ranger le fële.
Du dëgg?
Dugal ci biir nga dallu rek.
Wala baax na, sonn.
Yabaate sax may wax mu naan ay moo xamul ni ma lay waajal. Du am di dem na Modou Mbaye dof boobu moom moo ci topp dof bi mu doon. Yow sax dama lay génne sa boutique bi ndax waa ji fii laa ko téye sama loxo, nii laa koy defloo muy sotti. Barke yonent ma ci boole sax wax soof fu bëgg a dee. Ku ñu gis rek defe ni ñoo la yilif wala ñoo la moom. Boo xamoon li ma lay waajal di nga yam. Wala ma message ko sax man lépp laay téye fii sama diggu loxo bi bu soobee Yàlla.
La classe, l'élégance et le raffinement, il n'y a pas mieux que Dia Paris. Une boutique de Paris dans la ville de Dakar. Est-ce possible? Bien sûr, c'est possible avec Dia Paris. Ne vous le faites pas raconter, mes chers. Venez visiter notre structure qui est composée d'une grande parfumerie. Et oui, des parfums de classe pour hommes et pour femmes. Tout pour un bien-être. Nous avons des basins Getzner qui peuvent être confectionnés sur place, évidemment par nos propres tailleurs, dans notre atelier de couture, des prêts-à-porter et même pour les enfants, nous avons une bambinerie pour servir vos petits bouts de chou. Alors, qu'attendez-vous? Je vous donne rendez-vous au 5 avenue Cheikh Ahmadou Bamba, à côté de la clinique Rabi. Le numéro de téléphone 00221 33 824 34 56 ou le 77 935 77 55 ou même le numéro de Paris 00 336 63 97 46 71. Dia Paris, tout est nice chez nous.
Sénégal loo gàtt gàtt dégg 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 nga Bara Couture. Bara Couture du spécialiste du prêt-à-porter. Bara Couture ma nga nekk Ngor Almadies, en face gendarmerie bi. Venez découvrir boutique bi nga xam ni mooy boutique bi lay jox les belles tenues traditionnelles, les accessoires pour vos cérémonies et mariages, lépp loo xam ne da di trois pièces su góor, grand boubou bu toog. Ñëwal Bara Couture, da ngay fekk prêt-à-porter bi ñu ñawal la ko ba noppi, da ngay ñëw rek daal di yëkkati dem.
Waaye it bu dee jigéen nga am xew, Bara Couture dalay taxaw. Bu dee nag ay trois pièces wala ay costume africain, loo ci bëgg rek, jokkool ak Bara Couture. Bara Couture da di spécialiste ci loolu nga xam ni moom moo di couture, ba noppi it ñëpp ràññee ko ci réew mi. Bara Couture, woo ko ci 77 553 00 46, 77 553 00 46. Bara Couture, oui, boutique gu prêt-à-porter bi fa la ñëpp di dem di yëkkati ci prêt-à-porter yi. Jigéen ñi lu ñu xewle it fa la ñuy ñëw. Loo yàkkamti yàkkamti, Bara Couture am na sa ñaw ba noppi.